Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu juróom-ñeenteelu bind ci sunu téere Munawwiru Sudur, ci téere bi nga xam ne day leeral xol. Yàlla na Yàlla defal ñu ci ay xol yu leer. Sëriñ bi mi ngi tàmbaleeg ñun tey ci bunt bi nga xam ne mooy buntub ñetteel bi nga xam ne moo mujj ci téere bi, mu ciy jàngale njariñul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog lenn ci ay njariñam, ndax moom ay njariñam du jeex, waaye lori seytaane. Xam nga yonant bi ak Iblis, yonant bi alayhi salaatu wasalaam mooy xéewalu Yàlla di yërmandeem ci kaw suuf, nga xam ne moom dafa defaru te yitteem jépp mooy bëgg ñëpp defaru, ndax bu ëllëgee ñu mucc. Bu dee Iblis nag moom dafa yàqule, waaye yéenam mooy nim yàqule ñëpp yàqulee noona. Loolu rek a tax mu am aw gaay yoo xam ne da leen sant ñu di ko defal. Borom bi nee na wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum, waaye wa in ataatumuhum innakum la mushrikuun. Nee na seytaane dafa am ay xarit de, daa am ay wàlliyu, daa am ñoo xam ne da leen yebal ñu di ko liggéeyal, ñu di ko liggéeyal. Su ko defee ñu rafet ay kàddu la ñu doon mën a wax wax ju rafet, waaye nee na wattu leen de, bu ngeen leen toppee rek da ngeen daanu. Waaw, ay yéefar ngeen mujj doon. Koo tax moo tax mu ne albaabu lii, albaabu thaalisi, lii mooy buntub ñetteel bi. Fii manfaatil xabiibi, ci njariñul soppe ba, al amin kadi ku ñu wóolu, wa fi madarratil aduwi, ak ci lori noon ba, wa fi madarratil aduwi, ak ci lori noon ba, alladi noon bi nga xam ne la, alladi noon ba nga xam ne yemin dana fen, mooy dana nar. Waaw kay, yemin dana fen. Kon bunt bi day ci jàngale njariñul soppi bii di sunu soppi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lori sunu noon bii te moo di seytaane. Inna shaytaana lakum adu, kon nag fattaxiduhu aduwa. Seytaane rek la Yàlla ne bay bu ngeen jàppe ko am noon, ndax mooy seenum noon. Ñi ci des ñëpp dañuy dimbale seytaane rek. Kon nee na wa min manafii rasulillahi alayhi sarmadan salaamullahi. Wa min manafii rasulillahi, bokk na ci njariñul yonentu bi Yàlla ba, alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom, sarmadan fawwu, salaamullahi muccuk Yàlla, baada salaatihi ginnaaw ak julleem. Ok, ginnaaw ba ma jullee ci moom. Lan mooy njariñ la? Bokk na ci njariñ la ne intifaauhu, ak jariñoom moom yonent bi, maa qasdi intifaa'i gayrihi, ànd ak jubloo jariñ ku dul moom. Ndeysaan. Wa qamaa, te mu notal ma noon ya. Nee na bokk na ci njariñul yonent bi, Yàlla na Yàlla def ci moom salaatu salaamu, mooy yonent bi dafa jariñu ba noppi daa di nag bëgg a jariñ ku bokkut ak moom. Ndeysaan. Xam loolu mooy ak mbaax, mooy jariñu ba noppi daa de ni ma jariñoo dinaa fexe ba ñëpp jariñoo noona. Intifaauhu, ak jariñoom, maa qasdi, xam nga maxaa lañ bind, waaye loolu booy jàng benn benn doo ko wax, maanaam maa qasdi intifaa'i gayrihi ngay jàng, ànd ak jubloo jariñ ku bokkut ak moom. Mooy ñun ñi ñëpp bu ñu amee ngëm Yàlla jéem a xam lu baax, mboolem jullit ñëpp moo leen ko xamal. Ndeysaan. Ba noppi nag suñ borom bi ma nootalee samay noon ci barke yonent bi la ko defee. Wa min madarrati aduwillahi, bokk na ci lori noonu Yàlla ba, alayhi Yàlla doolee nekk ci moom laanatun am rëbb, minal ilaahi gu bàyyi koo ci buur bi, moo di idbaaruhu ak wonam ginnaaw, mooy ak dëddoom, anil jinaani walis ajjana ya, sarmadan ba fàwwu nag lay doon, li naar yi jëm ci sawaraam ba moom Yàlla, alati sawara wa nga xam ne tudd yi mu dana saxal alkamada njàqare la. Nee na bokk na ci bon boni seytaan ak loram mooy dafa sànku ba won ginnaaw àjjana, lépp luy tax a dem àjjana rek won na ko ginnaaw. Maanaam du àjjana la won ginnaaw de, waaye lay yóbbuwaate àjjana mooy gëm Yàlla ak ragal ko wéetal ko, loolu la won ginnaaw, ñu xañ ko àjjana, ndax wu'idal muttaqun, ñi ragal Yàlla lañ digg àjjana. Ba mu wonee ginnaaw àjjana dafa jublu sawara, mooy lépp lu yóbbuwaate sawara ca la nekk. Léegi nag la mu bëgg nag mooy ñëpp ànd ak moom ca yàqute googee, yàqute googee. Nee na sawara nag bu fa xas ba dugg njàqare rek ngay saxal, Yàlla na ci Yàlla musal. Wa min manaafi'i nabi, bokk na ci njariñul yonent bi, al muntaxa kadi ku ñu tànn, salla Yàlla na dooli xéewale alayhi ci moom. Kan moo koy def? Mu ne rabbuhu boroomam, kamantaqa ne ka mu ko tànne. Bokk na ci njariñul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne Yàlla na Yàlla mi ko tànn gënal ko ci ñëpp, Yàlla moom Yàlla na def ci moom salaatu ak salaamu. Nasihatun moo di ak laabire, minhu gu bàyyi ko ci moom yonent bi, tawajjahat goo xam ne dëgmal na liman jëm ca ka nga xam ne amana gëm na bi rabbihi ca boroomam.
Fii kulli zaman, ci jépp jamono. Bokk na ci njariñul yonantu booba, nee na laabiire gim laabiire képp ku nangoo gëm Yàlla, mu di la laabiire, di la digal lu baax, di la digal loo xam ne boo ci jaaree mucc, loolu day njariñ la lu bàyyi ko ci yonantu bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, nee na woon ku bañ ku lankul rek da nga dugg àjjana de. Waaw, ñëpp danañ dugg àjjana ba mu des ko lànk. Ñu ne ko ah, àjjana moom kan moo koy lànk? Mu naa ñi ma nanguwut a topp kay, ñi nga xam ne laabiire naa leen nangu ñëw jël laabiire ga, ñooñu kay dañoo lànk, ñooñu sawara lañ jëm, Yàlla ci Yàlla musal. Kon loolu ak mbaax la, mooy laabiire nit ki yoon woo xam ne bu ca tegoo day mucc. Wa min madarrati aduwina, bokk na ci lori sunu noon ba, allahin kadi ku ñu rëbb, alayhi Yàlla doolee nekk ci moom de laanatun am rëbb minal baaxi gu tukkee ci Yàlla kay aji des ba faaw nga xam ne du faatu, al mu'in kay aji dimbalee. Lan mooy lor ja? Mu ne adawatun ak noono minhu gu bàyyi ko ci moom Iblis, te wajjahat goo xam ne dëgmal na ilaa man jëm ca ka nga xam ne yatlubu day sàkku Allaha Yàlla, alla si Yàlla mi nga xam ne yu'ti dana may al ilaa xéewal ya. Ndeysaan, nañ ci Yàlla musal. Wa innahu te naka moom Iblis kat yaskunu dana dal li xayri si saadati ñeel kudut boroomuk texe, daa iaadatin mbir mu muy boroomuk baamu, mooy defa ka defaat, lil irwa i ñeel bewlooga. Wa kullu zi saadatin képp kuy boroomuk texe nag, fallaahu Yàlla yaxmiihi dana ko aar anhu walis Iblis maa man ànd ak la nga xam ne waalaahu méngante naag moom. Bokk na ci lor yi Iblis, Yàlla na Yàlla dooli ko am rëbb, mooy dafa noonoo képp ko dëgmal Yàlla. Iblis moom képp ku ne man Yàllaa ma ñor, kooku Iblis na la wóor ne déclaré na la guerre, bay ba nga waaj. Waaw, képp ku dëgmal Yàlla bëgg dara ci lu baax, wala nga ne da ngay gëm Yàlla, kooka na la wóor ne Iblis boole na la ci ay noonam, mi nga fas yéene defante ak yow. Innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Moom kuréelam ba nee na sair rek sawara la leen jëme, Yàlla na Yàlla musal ñu ca. Nee na loolu mooy mbiram ku dëgmal Yàlla daal, Yàlla miy joxe xéewal, képp ku ne mooma ñor, Iblis boole na la ci kombaam. Waaye nag nee na suñ borom def na ci tawfeex, ndax Iblis kat képp koo xam ne nërta texe, waaw, kooka lay song di ko bewloo, di ko bewloo, ko bewloo waat. Waaye képp koo xam ne saa borom defal na ko tawfiq mu nar a bokk ca ña texe, kooka moom Yàlla moo koy aar ci Iblis, aar lépp lu ko jege, Yàlla moo koy aar ci Iblis. Waaw, defe naa jàngoon nga ci alquran, ndeysaan Iblis ba mu jógee wax waxam ju rëy joojee ne suñ borom sa jaam ñi dinaa yàqal ñëpp nangam nangam, ah, dafa settee woon de. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, am na sama gaañe dëgg-dëgg, waaw, ñooñe mënoo ci ñoom dara de, illaa ibadaka minhumul muxlasin sax waxoon na ko. Waaw, bam ne sa jaam ñi nga xam ne dañoo àgg ci daraja ixlaas, dañuy sellal, ñooñu da mënalu ma leen dara, waaye ñu bokkut ak ñoom. Gis nga, kon ñoom la Yàlla, ñoom la sëñ bi wax fii. Nee na am na gaañoo xam ne moom Yàlla leen aar ci Iblis, Yàlla na Yàlla boole ñu ci ak mbaaxam. Wa min manafii nabii, bokk na ci njariñul yonant bi al mujtaba kadi ku ñu tànn, alayhi Yàlla doolee nekk ci moom de salaama karimin, doolee teral ak doolee musuluk Yàlla kay aji tedd, ijtaba kook tànn na ko, ibqaauhu ak desalam, waraahu ca ginnaawam, ci ginnaaw yonant bi, maa loo xam ne kaffa feg na li xayri diinihi, wala boog kaffa feg na al adha lorja, mooy mafulu bi ximi, li xayri diinihi ñeel lu dul diineem, fan kaffa tamu fegu. Fa sharuhu sariixam bi moom yonant bi, sariixam mooy yoonam bi mu fi rëdd, nasaxa folli na sharaa xayrihi sariixam ku bokkut ak moom, min xayri aksin ci lu dul safaan ba nag, safaan ba amut, mooy jene amut leneen luy ñëw di ko folli, qaidan muy aji wommate li xayrihi jëm ca yéwoom ba. Nee na bokk na ci njariñul yonant bi, tawfiix ji ko Yàlla defal, mooy moom yonant bi mu demee ba jóge fi, Yàlla da ko garantil ne ko sa lii nga fi bàyyi mooy sa diina ji ak li nga doon jàngale, waxtu wu jot dinaa fàggu loo xam ne dana aar diina ji ba mën koo musal. Waaw, diina ji mën naa bëri ay problème, mën naa bëri ay sikk, mën naa bëri nangam, waaye nag lislaam moom day gën a yaatu. Boo demee ca tubaab yi ñu gën a bañ diine, demee léegi fa la diine gën a yaatoo. Waaw, nga ne kenn mënu faa xeexal diine, ku jóg ne damay xeexal diine ñu jàppale tëj wala rey, waaye teewu diine ja moom kenn xamul lu koy doxal foofa. Waaw, kenn xamul lu koy doxal noonu daal, nit ñi ñi ngay bëgg diine di tuub rek, ndeysaan. Waaw, kon nee na ko suñ borom dig na ko ne ko ba mu dee bay waaj a génn faatu moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaw ndeysaan, jote nañ la sunuy waajur, daa jooy dana sama xeet wi, sama xeet wi. Suñ borom ne ko sa xeet wi moom incha allahu rabbi may naa la, wala boog dig naa la, warlool naa la, waxtu wu jot dinaa yónni koo xam ne dina indi koo xam ne dana beesal diina ji. Waaw, diina ji du màggat, waaye jëmmi doomu aadama yi ni ñuy jëfe ak borom xam-xam ak nangam ñooy dem ba xaw a def nangam, tubaarkàlla. Kon Yàlla desal gi mu desal ci ginnaaw bi fi yonent bi jógee, ndax yeneen yonent ya ko jiitoon ñoom dañ fay jógee rek seen diina ji tàmbale di raaf ndànk-ndànk ba jeex, moo tax Yàlla di yónni keneen kooka di ñëw di beesalaat.
Bu dee yonent bi rek, yonent du ñëwaat ginnaawam. Te it lim fi xas ba andi lépp lu mu fi fekk da koy folli, waaye nag moom yonent bi amul dara luy ñëw di folli diineem nag, lim fi jàngale woon déedéet. Ok, lim fi jàngale woon dara du ñëw di ko folli ndeysaan. Kon nag waxtu jot Yàlla dana fi desal maa kaffa al adha li gayri diinihi ndeysaan. Day fekk lor ba leer, lor dana dem feneen fu bokkut ak ci diine yonent bi sax, moo xam fu muy jëm nag, Yàlla musal. Wa min ajaibi shafii, bokk na ci kéemtaani aji rammooja al mu'tama kadi ku ñu tànn, alayhi Yàlla na doolee nekk ci moom xayru salawaati ngën gi ay doolee teral tu'tama yoo xam ne def na leen tànn ba jublu leen, maa salaami rabbi ànd ak musaluk boromam, fil xaali ci lu teew wal ma fil xaali ci lu teew ndeysaan mooy ci saasa, wa saxbi ak saxaabaam ya fil xaali ci lu teew wal maali ak ci lu digu. Waaw, wala nga ne fil xaali ca melo wa, wa saxbi ak saxaabaam ya fil xaali ci lu teew wal maali ak lu digu, muy àdduna ak àlaxira rek. Bokk na ci njariñul yonantu boobu nga xam ne Yàlla moo ko tànnal boppam, tawjiihu rabbihi jubalek boroomam bi jaahi ca darajaam ji ala azim yi aji màgg, ila xadimihi jëm ci aji liggéeyalam, bi da durri ci wila way an nazim, bi da durri ci wila wurus an nazim wa di wuñu way ndeysaan. Te moo di way wi rek, bi da durri nasim mooy ci wurus wi ma way rek. Xifdan ak wat wa raayan akuk sàmm laasama goo xam ne taqoo nañu ñoom ñaar tawfiqan tawfiqi Yàlla bi kaw ni ci ak nekkam moom liggéeykatam boobu alxalifata di kuutaay lu yonant bi ar rafiqa tey ànd dooba. Nee na bokk na ci njariñi yonant bi ak ay kiimaanam, Yàlla saa borom subhaanahu wa taala Yàlla na ko dolli salaatu salaamu ci àdduna ak àlaxira. Nee na suñ borom moom yi ci darajaam ju màgg ja jox ga mu jox man mii di liggéeykatu yonant bi, Sëñ Tuubaa boppam lay wax, waaw, jubale gi may jubal def gi ma defal téere bii mooy way wii. Waaw, way wii nga xam ne da cay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci leeral diina jeeg luy defar nit lu koy jëmale ci boromam, jox gi ma jox tawfiix gi ma tawfiixal ba ma def téere bii, loola maa ngi ko amee dafa bokk ci kiimaan lu yonent bi salaa salaam. Naka noonu tamit Yàlla sàmm gi may sàmm di ma aar ba def ma may kiy wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci àdduna di ab àndandoom. Nee na loolu ba léegi lépp day dellu ci kiimaan lu yonent bi. Gis nga loolu delloowu ko ci boppam de. Maanaam xam nga suñ borom dana ko woon dinaa la andil ay jëmm ñoo xam ne dañuy ñëw di la fi wuutu di beesal sa diine ji. Waaw, kenn kaa ngi nii nag Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon loola moom dafa bokk ci kiimaan lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, moo tax léeg-léeg da ngay dégg mu ne ko xasaidi min mu'jizaatil Mustafa, sama xasida yi lépp ci kiimaan lu yonent bi la bokk. Ndax comme day dëgëral diine di ko leeral di ko jàngale di def nangam, te loolu Yàlla diggoon na ko ci yonent bi, kon loolu kiimaan lu yonent bi min mu'jizaatin uxirat, ci kiimaan yi xarbaax yi mujj feeñ la bokk. Kon loolu lépp day dellu ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Kon tànn gi ma Yàlla tànn di ma sàmm di ma aar defal ma tawfiq def ma may xalifa bi yonent bi def ma ba ma mën a def téere bi, loolu lépp day dellu ci kiimaanul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne wa min makaidi laini, bokk na ci pexey noon ba. Waaw, ziida Yàlla na dollees ko tardan ak dàkku wa laanatan akum rëbb tafi moo xam ne dana dikk mazidan di ndollem, ixraajuhu ak génneem ak tawxiida tawxiid min qulubi man ci xoli gaaña nga xam ne lahum ñeel na leen shaqaawatun ak texee di wa faaraxoo te ñu tàqale ko al aman kóolute. Lakin waaye moom nag taradahu dàkku na ko, mooy dàq na ko rek, alqahaaru notaakoon ba mooy Yàlla, tardan ak dàkku laa sama goo xam ne taqale na koog moom bii ci dàkku googee inqihaarun ak notu mooy ak daanu, waaw, am defet. Ilaa siwaa man jëm ci ku dul koo xam ne la jëm ci ñu dul ña nga xam ne laa sa moo taqoo nañoo ak asaadata texe ga inda lasi fa Yàlla mi nga xam ne wala fa ka nga xam ne jaada tabe na bi xarxil aada ci xotti baax, maa ci ay karaama rek. Bokk na ci pexe yi seytaane mi nga xam ne mooy sunub noon, Yàlla na Yàlla dolli koo dàkku. Waaw, dàkku mooy mi ngi mel na rek xaj bi bëgg a ñëw jël ci ndawal nga yor saw yat rek, fu mu nee nii rek nga ngàdd ko mu dawaat, nga ne mayoo ko benn bunt. Dàkku mooy di ko garder rek ne ñu la kee bu mu fi jege. Waaw kay, mi ngi noonu di ko dàq. Yàlla na ko Yàlla doolee def noonu, di ko doolee rëbb moo xam ne bu ñëw rek moroomam ñëw dolli ko ca. Mooy moom Iblis génne gi muy génne tawxiid ci xoli ñi nga xam ne dañoo texee di. Képp koo xam ne dafa texee di, Iblis dana fexe ba génne kooku moom du am tawxiid, ndax tawxiid mooy tax jaam bi mën a mucc. Waaw, képp ko wax laa ilaha illa allah te muy dëgg ci yow rek da nga mucc.
Waaye Iblis day fexe ba loola du am. Aha, loola du am, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye nag moom Iblis moomee suñ borom moo ko dàqe dàq goo xam ne da caa jële ak toroxtaane, jële ca daanu goo xam du jug ba faaw. Ñeel maanaam suñ borom dafa aar ñi nga xam ne ay woromi texe lañu, suñ borom ñooña mooy dàq Iblis ci ñoom, maanaam moo leen di aar walis Iblis. Waaw, moo leen di aar suñ borom moom mi nga xam ne man suñ baa moom may xar baax, moo ma defal ay xotti baax, mooy dàq Iblis mu bañ a jëm ca képp koo xam ne rek kooko boromuk texe la. Waaw, ndeysaan, qulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil Tuubaa. Suñ Tuubaa nee na woon xoli mboolem ñi nga xam ne Yàlla namm na ci ñoom ak texe, Yàlla day dogal ñu jublu ko. Waaw, ñu jublu ko, ñu jublu ko. Suñ borom nag nee na moo may yéwénalal. Waaw. Qulubu sawil ishraaki def naa chiqat li xayrina ka abdaanihim wallahu li maskani yubqi ca muqaddimaat ba. Bu dee xoolu ñi nga xam ne nag naruñoo texe, naru dañu ay noonu Yàlla lañu, ndeysaan siqat li xayrina, suñ borom moo leen womat jëmaleen feneen, ñoom duñ ma jublu de. Waaw, duñ ma jublu de. Yàlla Yàlla boole ñu ci. Wallahu a'lam. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, tey mooy sunu fukkeelu bind ci sunu téere Munawwiru Sudur. Nee na wa min ajaibi nabiyi almustafa salla alayhi xayru baaqin istafa. Wa min ajaibi nabii, bokk na ci kiimaani yonent bi al Mustafa kadi ku ñu tànn, salla Yàlla na dolli xéewal alayhi ci moom xayru baaqin, Yàlla ngën gi aji des, istafa kook tànn na ko, musalliman muy aji musal alayhi ci moom fil aali ca ñoñña alkiram ña di way tedd wa saxbi ak saxaabaam ya. Maa qaada li feek ñoddina, li feek wommat na moom Yàlla min hu tukkee ci moom lii jëm ci man Sëñ Tuubaa almaraam càkku téef la. Bokk na ci kiimaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ne Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji ba fàww te moo tànn yonent bi, Yàlla na dolli yonent bi ay xéewal ak ay mucc moo ak ay ñooñam ak i saxaabaam. Li fekk nga xam ne Yàlla mi ngi ñoddi ay xéewal di ma jox rek, Yàlla bu loola dañ di am. Bokk na ci kiimaanu yonent bi mooy lan? Mooy isaaluhu ak àggaleem, xadiimahoo aji liggéeyalam ji muy boppam lay wax, lillaahi ca Yàlla, billaahi ca kartanul Yàlla, raadiyan mbir mu may aji gërëm anil ilaahi walis buur ba. Wa qataa da ngay jël wa baynahu la bind, waaye da ngay jël waaw ak qataa. Wa qataa ta mu dagg baynahu digganteem moom Sëñ Tuubaa, diggante liggéeykatu yonent bi, wa baynama ak diggante lépp loo xam ne lam yarda gërëmu ko moom Yàlla wala moom yonent bi, ndax lenn la. Shaafiyan mbir mu muy aji saafara bii ci moom li marda ñeel way feebar feebari xol. Nee na bokk na ci kiimaanul yonent bi jàpp gi mu jàpp saa loxo di ma tërbiya ba yóbbu ma ca suñ borom subhaanahu wa taala ci mbaaxuk Yàlla. Waaw, ma gërëm Yàlla, suñ borom gërëm ma. Waaw, radiya anni llahu wa rasulu, waaw, wa ahlu badrin wa ataani su'lu. Yàlla gërëm na ma, yonent bi gërëm ma, ahlu badrin gërëm ma, kon la ma bëggoon am naa ko. Kon la ma bëggoon, nee la ma bëggoon am naa ko. Kon nee na yonent bi jàpp gi mu jàpp saa loxo ba yóbbu ma ci suñ borom, dallani allahu ala llahi bila taxarurin, ak dallani allahu ala muhammadi wa xaadani muhammadun li samadi, ak dallani allahu ala xayril wara wa xaadani xayril wara li dil wara. Ci nekk day firndeel ne Yàlla daf maa joxoñ yonent bi, yonent bi tërbiye ma ba delloowaat ma ci suñ borom subhanahu wa taala, Yàlla gërëm ma. Bokk na ci xar baax yet yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbaaxuk Yàlla dafa dagg lépp lu dox sama diggante ak lépp lu Yàlla gërëmut. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf maa tërbiye ba ma mucc ci. Wala neex nga ne suñ borom subhanahu wa taala daf maa musal ci lépp loo xam ne rek gërëmu ko. Ba noppi nag Yàlla defal na ma képp ko ràgg ràggi xol. Waaw, képp ko ràgg ràggi xol, waaw, kooku day suñ borom dana ko saafaraa ci man. Waaw, kooku bu ñëwee ci man dinaa ko faj ba mu wér, ni nga xamee ne docteur bi ku dem ci moom mu saafara la ba nga wér ci ràggi zahiri insha allah. Ndaxam téere bi day téere tasawuf, moo tax ñu firé ko ràggi xol, waaye ràggi xol ak ràggi yaram yépp ci yem. Wa min mafasidil laini, bokk na ci yàqu-yàqu yi kañu rëbb. Turida Yàlla na dàkkoos ko ilaa siwaana mu daw jëm ci ñu dul ñun, walan yarida te du masa rotati lanaa di jëm ci ñun. Bokk na ci ak yàqam ixwaauhu ak bewloom man gaa ña nga xam ne taru ko bàyyi nañu alqur'aan alqur'aan. Wal kullu te képp yuxsa dees na ko gàccaal haalikan mbir muy aji alku, rom aana muy aji mar te du am fu mu naane. Fa kullu man képp koo xam ne de taraka bàyyi na dikran alqur'aan unsila joj wàccees na ko, Fa asala, waaw, da ngay jël fagi ji nafsahu, nga ne fa asala kon de ber na nafsahu boppam maxa shaqa in ànd ak texee di. Kitaabu rabbina, téere sunu borom boobu daal, huwa moom kottu alkitaabu mooy dëgg-dëgg téere ba. Wa fiihi, ci biir téere bi sax, xaala la waxe moom Yàlla ne daalikal kitaabu, boobee téere day ak njub la amul werante, ak njub la amul werante. Nee na bokk na ci yàq-yàqi seytaane, Yàlla na Yàlla dolli koo dàq mu daw jëm feneen fu bokk rek sunu wet te du fi ñëwati mukk mukk mukk. Mooy bewloo gi mu bewloo ay nit ba ñu wàcc alxuraan, ñu won ginnaaw alxuraan, lañ ci Yàlla musal. Waaw, ñu won ginnaaw alxuraan, loolu lay na waar. Ci alxuraan ca suratul furqaan, yonent bi sala nee na yonent ba de nee na sama gaañe alxuraan dañ koo won ginnaaw. Waaw, ittaxazu hada alqurana mahjura, alxuraan ji dañ koo dëddu, lañ ci Yàlla musal. Kon nee na loolu beewloog seytaane, maanaam daal dafa am ñoo xam dañoo jàpp ne am na leneen lu gën alxuraan. Am na ñu am pas-pas bu mel noona, jàpp ne sama nangam bi moo gën alxuraan, su ma jàngee nangam loolu moo gën alxuraan. Loolu nee na seytaane moo ko def. Te nag nee na képp ku mel noona yowmal xiyaam da nga am gàcca, da nga alku, da nga marta, doo am foo naane, lañ ci Yàlla musal. Nee na képp ku bàyyi alxuraan ji Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooka yaa tànnal sa bopp ak texee di. Waaw, da ngaa fekk texee di nga ànd ak moom, yow yaa dem ànd ak moom, lënkoog moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nee na loolu lay nuru. Téere bi Yàlla bi moom dong mooy téere ba, téere bu dul moom, bépp téere boo xam ne dara lu am solo nekk na ci rek, boo xoolee loola mi ngi ci alxuraan. Amul benn téere booy liir mu am njariñ lu dul ne lam wax alxuraan wax na ko. Waaw, moo xam da koy gën a yaatal wala da koy gën a leeral wala da koy gën a jegel ba mu dégg, waaye da alxuraan wax na ko, boo demee ci alxuraan fekk ko fa. Kon moom mooy téere bi nga xam ne beneen téere bu am njariñ faaw la muy wax dana dëppook ay waxam. Nee na moo tax ci biir alxuraan ngay fekk suñ boroom ne daalikal kitaabu laa rayba fiih hudan lil muttaqin. Téere bii day, téere boobii di alxuraan, fekk mooy bi mooy jëmmi alxuraan rek, ak njub moo ci nekk, amul benn sikk, képp ku ko topp rek dana jub. Waaye njub googa nag ña ragal Yàlla kat ñoo koy mën a xam. Ña ragal Yàlla nag mooy llaziina yuqiimuuna salaata ak yee ca tegu. Waaw, yee ca tegu yépp ndeysaan. Wa min madarrati laini, bokk na ci lori kañu rëbb aydan ba tey, wala boog axzaahu, Yàlla na ko gàccaal aydan ba tey, baaxin Yàlla aji des yu diimu ko dana saxal lii di ma ñeel man Sëñ Tuubaa faydan yaatu xéewal wala xéewal yu baawaan, dañ ko firi ak bëbb. Bokk na ci lori saytaane mi nga xam ne Yàlla da koo rëbb, Yàlla na ko Yàlla doolee gàccaal, Yàlla mi nga xam ne daf may fu mu toll di ma sotti ay xéewal yu baawaan. Saddul muridina, dëddug taalibe ya, waaw taalibe ya, ani taallumi walis jàngi, walis dem sàkku ji xam-xam, li wajhi rabbina, ngir jëmmi Yàlla sunu borom, al alim kay aji xam, al alami ka gën a xam, moom xamante wut ak kenn sax, waxin la rek. Fa kullu man, képp koo xam ne dayaxa sànk na ilman xam-xam bi sunanin bu ànd ak ay sunna, wa bi faraida ak bu ànd ak ay farata, wa bi faraida ak ci ay farata, wa yarta ji te muy yaakaar almina na xéewal ya, foofa moom de du dalaali boroomuk sànku la, wal idlaal akuk sànkaate, waaw boroomuk réer la akuk réer laate. Jazaauhu ak fayam yowmal xiyaam intiqaamu dil jalaali, moo di fayantoog Yàlla muy borom màgg ga, ci Yàlla musal. Bokk na ci loru saytaane, Yàlla na ko Yàlla doolee gàccaal, fexe bi mu fexe ba ñi soobu mu bari ñu soobu ci yoonu Yàlla, te nag laataa ñuy soobu demuñu jàngi xam-xam ba xam seeni farata ak seeni sunna ak la dagan ak la araam. Fii nag ñu bari dañ koy firee taalibe yi jàpp ne mooy murid yi, maanaam murid yi jàpp ne mooy ñi topp Sëñ Tuubaa. Déedéet, Sëñ Tuubaa baatu murid boo ko waxee lam cee jublu rek la ca ëpp, lu dul yenn yennaa di yi ci ëpp lam ci jublu rek mooy assaalik, mooy assaalikiin. Al muridu mooy koo xam ne dafa jóg ne man daal léegi damaa wëlbatiku ci àdduna, léegi Yàlla dong nga ma ñor, mooy ki sóobu yoonu Yàlla, kooku la ñuy wax al murid, mooy aji namm. Ki nga ne xool na xool gis doy dëgg àdduna, mu ne àdduna daal amul njariñ, léegi naa sóobu yoonu Yàlla, kooku mooy al murid. Kon kooku la ñuy waxal, ndax téere bi téere tasawuf du téere murid yi, téere tasawuf la, ñëpp ko bokk. Waaw, waaye rek du jëmmi taalibe Sëñ Tuubaa yi ne ñoom lañ ci jublu, déedéet. Waaw, kon dafa bari ñoo xam ne dañ naan dañoo sóobu yoonu tasawuf te duñ nangoo dem jàngi seeni farata, dañuy jekki-jekki di beru, di naafila, yor ay wird, yor ay yëf yëfaan, dégg nga, di sol ay yére yu kii, waaw, duñ lekk duñ naan nangam, te fekk kat fa ñu war a jaar mu dem jàngi xam seeni farata ba dañ ak réer, xam le dagan ak li araam, loolu lépp jaaraguñ fa. Nee na loola seytaane moo koy def. Su ko defee yow da ngay defee ne yaa ngi ca yoon wa di xeeb nit ñi, fekk demu koo fenn. Moo tax mu ne képp koo xam ne da ngaa sànq xam-xam, xamoo say farata, xamoo say sunna, ba noppi nag nga defee ne yaa ngi ca yoon wa, kooku ku réer la tey réer laate.
Waaw, kooku dem topp ko. Waaw, muuru rek kaalawu ba ne mëlëñ nangam, ñu naan waa diw du lekk, diw day def nangam nangam, te moom jàngut. Boo ko laajoon ay masala diina du ko mën a xam, ay farataam xamagu ko. Kooku ku ko topp, kooku ku réer la, te ku ko topp mu sànk la. Waaw, ak lum nuru nuru ko baax nag, ak lum nuru nuru ko baax, ku sànku la, te ku ko topp mu sànk la, ndeysaan. Ndax lan? Ndax kat wax dëgg Yàlla aw yoon dees koy xam doog cee jaar. Waaye bu fekkee xamoo nag, ah, bëgg a jaar, man loo am am pëste ak sa yéene lu mu rafet rafet day xewoo doy waar nag. Waaw, yow mi nga xam ne mosoo dem Tamba, wax dëgg Yàlla demoo ca ka ko xam mu teg la ca yoon wa, lu dul nga jekk-jekk rek xool aw am mbedd rek daal di ne xam naa daal fii la di dem. Waaw, boo watandikul da ngay dem ba ci ab àll ay gaynde dogaale la de. Waaw, mu xaw a doy waar lool. Kon ak xam daa war a jiitu ci lépp. Nee na kooko yowmal xiyaam amul dara luñ koy fay lu dul mbugalum suñ borom Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahu a'lam. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu dellu si waat sunu bindu Munawwiru Sudur mu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa ardaahu. Tey mooy sunu fukkeelu bind ak benn, bu ko Yàlla dogalee mooy nekkit bind bu mujj bi insha allahu taala. Sëriñ bi ba léegi rek muy wax ci lenn ci ngëneeli yonent bi ak ay mayam ak ay jagle yu ko borom bi subhanahu wa taala defal. Nee na wa min mawaahibi rasulillahi alayhi taslimal alil ilahi. Wa min mawaahibi rasulillahi, bokk na ci mayi yonantub Yàlla ba, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom, salaamal Ali, ñaari dolle, ñaari salaatuk salaam. Salaamal Ali, dollee teral ak dollee musuluk Yàlla kay aji kawe, al ilahi kadi buur. Bokk na ci ay mayam mooy an laa yazaala, mu bañ a dañ, dikruhu, alquraanam ji, murattalaa, di lu ñuy jàng, li rafihi, ba ci ak yëkkateem. Man lam yurattil, képp koo xam ne du ko jàng moom alquran, utila, nee na kooku ba ma xees na ko ci sawara, kooku daanu na ci alkade. Bokk na ci may yonent bi, man Yàlla na Yàlla defal ko salaatu salaamu suñ borom mu kawe mi nga xam ne moom rek mooy buur, mooy alquraanam ji ba adduna tukki dara du ko folli, faw rek dafay des ñu koy jàng ak di leeral ay maanaam ak di ci génn ay atte. Loolu ba keroog Yàlla mu soob suñ borom mu yëkkati alxuraan, ndax xam ngeen ne mujjug jamono nee danañ dem ba suñ borom yëkk jële fi alxuraan, jële fi xam-xam. Yonent bi ne suñ borom bu fiy jëlee xam-xam nag du dañuy jekk-jekk duñ gisati téere yi wala ubbi téere yi dara du ca nekk, waaye da ko fiy jële ci woroom xam-xam yi. Ñi am xam-xam rek la suñ borom di faat, buñ demee ba jeex, su ko defee ña fa des, ña ca des duñ yittewoo xam-xam, du leen ñor. Su ko defee xam-xam noonu lay jeexe rek ba jeex tàkk. Koo xam ne nag du jàng alxuraan, nee na kooku lu ko dal moo tooñ boppam, moo yóbbu boppam ca musiba ma. Lii nag ak jagle la, ndax yonantu yu njëkk ya seen téere ya da daan moom yàgg kenn du ko xamante. Waaw, fi mu toll nii 104 téere yi nga xam ne moo wàccoon, daanaka déggatoo ci benn, mënatoo koo gis. Li fi desakus néew ci li ñuy tuddee téereb yahuud yi ak téereb nasaraan yi, daanaka ay mbir la yu ñu jaxase melaasa rek, waaye téere ba dëgg-dëgg moom amatut. Téere ba dëgg-dëgg nga xam ne moo jóge woon ca suñ borom daanaka amatut. Ndax bu dee téere bi nga xam ne moom la nasaraan yi yore, nee ñu dund nañ ba fi Isa jógee, dund nañ lu ëpp 500 at, kenn xamu ca dara. Ginnaaw ba lañ doog ñëw ne dañ koy jéem a dajale, su ko defee yokk ci ay mbir mbiraan. Alxuraan nag moo ko wax, neen dañuy soppi waxe Yàlla dafa dugal lu leen neex la dëppook seen bakkan. Waaw, yuxarrifuuna al kalima an mawaadiihi, ndeysaan, loolu mooy seen mbir. Kon Yàlla desal gi mu desal alxuraan di téere bi mu jox yonante bi, mu fay des ba àdduna tukki, xew-xew bu wàcc dana dëppook àtte alxuraan. Alxuraan du wax dara ñu dem ba jamono ñu ne lii kat alxuraan jamono da koo dépassé. Waaw, lii kat léegi moom xanaa bu njëkk jamono yi njëkkee, déedéet, loolu mënta am. Xam-xamu jamono kay mooy dem di gën a dëppook alxuraan. Lu mu génne ñu ne ko alxuraan waxoon na lii. Lu ñu génne rek boroom xam-xam yi ne lii alxuraan waxoon na ko. Wa min ajaib ibni abdillahi, bokk na ci kiimaani doomi Abdullahi ja, mooy Seydina Muhammad sala, Yàlla na dooli xéewal alayhi ci moom, bi salaamin ànd ak doole wóolu, bi salaamillaahi ànd ak musaluk Yàlla. Kan mooy def loolu? Kan moo koy dolli xéewal mucc? Mu ne baaqin, Yàlla kay aji des, adaa.
Leeral na ardahu suufam si bil awliya ci ay waliyu ilal qiyaamati ba ci bis penc. Wa kullun te képp ci waliyu yi xej Yàlla yi waliya méngoo na sunnatahu sunnaam moom yonant bi. Wa saanaha te mu ñoŋal sunna si an bidain walis ay bidaa. Waaw, walis ay bidaa. Léegi nag lan moo bokk ci kiimaani yonant bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax waxugu ko, dana rek bokk na ci kiimaani yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy ñaanal ne Yàlla mi nga xam ne moom la soob muy leeral suufam si ci ay waliyu, di fi indi ay waliyu ñuy leeral diina ji, di aar sunna si yonant bi alayhi salaatu salaam ba benn bidaa du ko rax. Yàlla moomee la ñaan Yàlla defal yonant bi salaatu wasalaam. Waaye lan moo bokk ci kiimaani yonant bi? Mu ne tabshiruhu ak bégalam, xadimuhu aji liggéeyalam jii di sëñ Tuubaa bi fasda ci fasda. Fasda mooy jaaral ci digg bi nga wax ko mu leer. Mu fiiri ko ne amaruhu digal na ko, salla yal na dolli xéewal alayhi ci moom allahu Yàlla fil aali ca ñoñña wa saxbi ak saxaaba ya waman ak képp koo xam ne waalaahu méngante na ak moom. Lu mu ko digal mu ne bi an yuallima ci mu tarbiya, noonu ko koy firee, al muridina taalibe ya, waman ak képp koo xam ne yaqbalu dana nangu min hu jëlee ci moom sëriñ bi an nusxa laabire ga min ahli saman ci waa jamono. Ndeysaan, bokk na ci kiimaan yonant bi, nee na la ko Yàlla defaloon moom yonant bi, yonant bi moo ko rafaatale sëñ Tuubaa. Lu Yàlla defaloon yonant bi, yonant bi bi ko Yàlla doog a yónni da ko wax ne ko woote bi kat boo koy doog a tàmbali na suufe, na nga xool sa xarit yi, xool sa waa kër, wa anzir ashirataka al aqrabin, ñi la gën a jege, xool sa mbokk yi nga di ko dem ci ñoom, di leen leeral mbir mi. Noonu la yonent bi doon def. Waaw, waaye jékku-jékk fésal ko. Ba mu demee ba mu yàgg nag la suñ borom ne ko léegi nag mbir mi nag wax ko mu leer, wax leen ni leen yaay yërmande Yàlla ci kaw suuf, wax leen ni leen yaay yonent bi Yàlla yónni ci mujjug jamono, te képp ku la gëm mucc, ku la gëmul yàqu ba faaw. Wax leen nangam. Loolu nag wax ko ca kaw. Waaw, loolu jërul ngay bàyyi xel yéefar yi. Yonent bi nag daal di woote woote bu mat sëkk, woo nit ñi wax ko mu leer nañ ñi. Ci misaal woote conférence de presse mu doon jamono ji, wax ko mu leer nañ ñi, débat ba tàmbali nag. Waaw, débat ba tàmbali ndeysaan. Loolu nag nee na yonent bi da koo rafaatale moom sëñ Tuubaa, da koo bégal ci fas daaxa ne ko fi mu toll nii kat ngëneel li Yàlla def ci yow ak ni mu la defee ngay xettalul jaam ñi di yërmande ci ñoom, donn ma ci zahir ak ci baatin. Loola nag leeral ko ba mu leer, leeral ko nit ñi. Moo tax sëñ Tuubaa moom it woote woon wooteem bu siiw boobee, waaw, wooteem bu siiw boobee. Ndax la ndax yonent bi moo ne ko woon rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Nit ñi nga yor ay daara di leen jàngal rek ñuy jàng, buñ noppee bu leen neexee jëfe, bu leen neexee bàyyi, loola du leen jariñ dëgg-dëgg. Njàng ma baax na, waaye nag njàng mi nañ ciy boole tarbiya. Waaw, jàngal la la ma sëñ Fall waxoon ne ma am caro moo leen jàngal bañ na ar, mu yar leen bañ na nër, ñaar yooyu ñooy ànd. Jàngal la ba noppi jàngal leen ni ñuy jëfee ba say cër tàmm ko, say cër tàmm ko. Moo tax ma ne yonante bi moo ko digal ne ko tarbiyaal murid yi, moo tax bi an yuallima ma firee ko noona, ndax loolu la ko digaloon. Tarbiyaal murid yi ak képp ku nangu rek ci waa jamono ñëw bëgg a defaru jub si la rek nanga ko tarbiya. Boo demee ca Irwa un Nadim lu mu ko waxoon, dane Yàlla moo ma digal ma wax wax ju leer naññ ne man mii ab làquwaay laa, ab wéerukaay laa, ku bëgg yiwu àdduna ak àlaxira na wéeru ci man. Fa man araadal xayra fii kiltay daare ni fal yelus bi, na ñëw ànd ak man, na ñëw dégg sama ndigal, ndax maay buntu bi yërmande Yàlla ci kaw suuf. Nee na loolu nag bokk na ci kiimaani yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moom la ko Yàlla defaloon. Ñu dox ba jëmmi jamono nit ku baax ñëwaat xejjub Yàlla, yonent bi jëlaat loola defalaat ko defalaat ko. Nee na loolu bokk na ci kiimaani suñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bokk na ci kiimaan yi tamit lii muy waaj wax muy wa annahu ak naka moom awsalahoo eggale na ko li rabbihi ca boroomam xan taxaliya walis wala boog ginnaaw ak summi lépp lu Yàlla gërëmut ci moom, ginnaaw rekki lépp lu Yàlla gërëmut ci moom. Mubashiran muy aji bégal ko nag bi taxliya ca takkaayal ko lépp lu Yàlla gërëm. Taxliya mooy ndab li bala nga cee def aw ñam nga raxas ko ba mu set wicc. Taxliya nag mooy boo ko raxasee ba noppi nag bul ko këpp, nang ci def nang ci def nang ci def ay xéewal. Ñaar yooyu la ñoom nit suñ borom yi yoonu tasawuf, ñaar yooyu du mën a ñàkk. Mooy lan? Mooy yow jaam bi li tax jubóowoog sa borom de mooy daa am ay jikko yu nekk ci yow, da ngaa rëy, da ngay ngistal, da ngay def nangam, da ngaa bëgg ay mooy Yàlla, da ngaa bëgg bakkan, da ngaa bëgg nelaw, da ngaa bëgg nangam. Loola la sëñ bi di dindi ci yow, di la tëribee ba loolu dañ ba mu set. Ndax mënta jekk-jekk defal la leer Yàlla te loolu nekk, ndax Yàlla moom du dëkk ci xol boo xam ne dara ci bëgg àdduna wala yooyu da caa nekk. Kon loolu la ñuy dindi, raxas nañ xol bi ba mu set. Léegi nag la ca tege nag mooy dékkandi ko leeri suñ borom, mooy taxliya nag. Nee na yonante bi bi mu koy àggale ci Yàlla noonu la, foofu la jaar ak moom, da koo tërbiya ba mu set.
Mu duy ko ay leer Yàlla subhanahu wa taala. Neen loolu ba léegi bokk na ci kiimaan yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Nee na xadintaha, jeex na de. Munawwiru Sudur, téere bii di Munawwiru Sudur, fekk firi woon nañu ko ba ñuy tàmbali. La dal manasili, fa wàcc waaye, wa inda duur, ak fa kër ya. Nazamahu, way na ko nag alxadiimu, liggéeykatub yonante ba, aama daksasin, ci atum daksas, baadal ana i la woon, ñu dindi igi ngir way wi, baadal ana i, ci ginnaaw coono ba, min jay sasin, tàmbale woon jay sasin, li jag sasin ba jag sasin. Nee na Munawwir Sudur bi kon foofu la yam. Ki ko way nag mooy liggéeykatub yonante bi alayhi salaatu wasalaam, mooy Cheikhul Xadim radiallahu anhu. Mi ngi ko way nag ginnaaw boo xamee ne nattu bi ko Yàlla tegoon mu dox diggante mag tubaab yi, te mu tàmbale woon 1313, muy 1895, yem jaksasin, te moo di 1323, te loolu du sori 1902 3, 1902, 1903, kaat yooyu. Ginnaaw bi lii amee nag, maa ginnaaw bi tukki beeg lépp, ba tukki ba ñëw ba nekk njaareem ci atam yu mujj daanaka rek, kooku nag mooy daksasin. Daksasin ci gàddaay gi mooy 1324. Kon menn at daanaka la ca teg, la ca teg, ndax jaksasin boo ci tegee menn at day nekk daksasin, ndax boo ne ja a ba ja da nga ca teg. Kon boo ko xoolee kon day nekk wala du sori 1905 6, diggante yooyu la ko way. Kon bokk na ci, kon maris naa jàpp ne bokk na ci téere yi mujj way, bu dee ci téere yi ñuy jàng daanaka. Nee ginnaaw nag ba ma jànkonteeg coono yooyee ca tukki ba ba ñëwaat nag, diggante boobee laa ko way. Defe naa waxoon naa ca tàmbali ba ne mu layinu sudur, kooku la njëkkoon a way. Kooku nag ba mu koy way yàgg na lool. Am na ñu ne ba muy doog a, ba mu tollee ci njàng wala muy doog a jeexal am njàng la ko wayoon. Bi mu ñëwaatee nag dafa mel ne dafa folli booba indi bii. Ñu bari loolu lañ jàpp, ñu bari loolu lañ jàpp. Moo tax da ngay gis ni yu mu indi ca booba du ko indi ci biir. Lu mel ne foofu mu doon waxee naan laaraaf am na ñu fay dem, mu tudd ca doomi njaalo ak ñeneen. Bi mu wayaatee téere bi mu da koo dindi. Moo tax ñu bari ne wax jooju kon da koo mujj bàyyi, da koo mujj, ndax comme dafa yeesal bii, li mujj bind waxu ko ca. Kon dañuy jàpp ne kon loolu mooy lam sukkandikoo. Ànd ak nag loolu ñi jàng diina ñëpp xam nañ ne doomi njaalo moom bëgg koo taqal dara naan ko doo dem àjjana, doo def nangam, loola mu lu soreek diina lay doon te lu juuyoog alxuraan lay doon, ndax dafa wóoteeg alxuraan, ndax moom deful dara nga bëgg koo dugal sawara, te suñ borom ne wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, du ma tooñ saay jaam, wala taziru waaziratun wisra uxra, du ma jël bàkkaaru kenn di ko jox keneen. Ne tamit fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara ak fa man yaamal misqaala zarratin charran yara, ku def lu bon da nga ko gis, ku def lu baax da nga ko gis. Doomi jaaro def lu baax nga ne ko doo ko gis, loolu day wuuteeg alxuraan lool, day wuuteeg alxuraan. Am na ñu ne boo demee ca téere bi sëñ Basiiru ba, mu ne sëñ bi bi mu ñëwaatee da caa gis daal yoo xam ne day mel ne moom defu ko ci woon, mel ne daa am ay coppite, moo tax mu daal di taalifaat bii. Gis nga bii bi mu koy taalif, gis nga ci mujjug jamonoom la, ndax 1905 6 moom kon xam ne bokk na ci mujjug sëñ bi ci njaareem ko mujj gi. Kon nee na ki ko way mooy Cheikhul Xadim ci at yooya. Xaamida rabbin, di aji sant buur, laa yasaalu kook du dañ mukk sama daa di kañu jëmale aajo ya ca moom, di fajkatu aajo ya. Musalleen mbir mooy aji julli tamit alal bashiri, ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, bi aji bégle, ahmada, te moo di Ahmad, wal aali ak ñoñña, wal ashaabi ànd ak saxaaba ya, xisbillahi ñay kurélub Yàlla ba, maa sukrihi ànd ak santam nag, wala boog maa sukri man ànd ak sant yonant ba nga xam ne aw salahu eggale na ko lillahi ca Yàlla. Mu tëje ko nag nee na di dolli di santaat suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy as-samad, mooy ki ñëpp aajowoo jëm ci moom te mun aajowoowul kenn, aajowul jëm ci kenn. Di julli ci yonant bi alayhi salaatu salaam mi nga xam ne bokk na ci ay turam al bashir, mooy ki nga xam ne day bégle ci képp ku yéem a góorgóorlu ci ngëm Yàlla ak rafetal, Yàlla fay la ay àjjana ak ay teraanga. Nee na waaye maa ngi julli tamit, julli googu maa ngi koy yaatal ba ci ñooñ yonant bi ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñooy kuréelu bi Yàlla bi nga xam ne bu diina taxawee ginnaaw tawfeexi suñ borom ñooma. Waaye nee na maa ngi koy tëjee nag di dollee sant yonant bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom eggale ci suñ borom subhanahu wa taala. Kon téere bi foofu la yem. Lépp lu ci jub ci mbaaxook suñ borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ci matadik doomu aadama la. Ñaan suñ borom def ko muy liggéey bu ñu gërëm, def ci barke.
Te mu booleel ñu ko ci liggéey bi Sëñ Tuubaa di liggéeyal yonante bi alayhi salaatu wasalaam, yonante bi di ko liggéeyal boroomam. Ñaan suñ borom boole ñu ci defal jàmm ak sutura ak tawfiq. Kon mi nga àgg tey jii ci gaaw bi, 17 ci weeru rakk ji gàmmu, nekk tamit 12 ci weeru novembre. Allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Alioune Badara Ndiaye.